Bi si Almadi bi. Grand bi si Almadi.
Waa ji ci ruq bi.
Waa ji ruq
Ruq Almadi bi. Ayca, mën nañ tàmbali. Tribune yéen kaay nee na. Lii ñëpp xam moom la dikkaat. Sénégal ci wàllum koom ñu ngay gën a suux. Bokk nañ ci néew yi nga xam ne daanaka réew yi nga xam ne buñ demee ba ñuy méngat leex Gabon, Mozambique ci wàllum bor ak suux, Sénégal fii la toll. Le Sénégal placé donc en détresse financière. Les obligations souveraines du pays ont chuté à leur bas niveau. Daanaka fi ñu toll nii mësuñu fee toll ci wàllum toroxtaange ci wàllum koom. Lii la ñuy dund fu mu nekk nii, ndax nag Dakar ne peut plus accéder au marché des euro obligations. Loolu moo tax nag yéenekaay bi ne réew mi buñ nee la neex na, nax nañu la président. Boo ko weddee, laaj ko l'information wala l'informé. Yéenekaay baa ngi nii: vie chère, survie au quotidien. Lii la góorgóorlu yi dund. Dundug war a yàgg, togg añ, tubb sa reer, gobar jaas pour ñi am añ sax. Yenn saa yi xale yi rek la ñuy gérer ci biir kër gi. Les ménages étranglés par la spirale donc des prix, njëkk yu cher yi. Yacine, boo duggee marché, gis nga lii nga fay gis. Buñ la joxee 1000 dépense.
Bu cher a cher a cher.
1000 dépense ba noo see togg mbaxal bu jag. Buñ demee bay ñaay jaay ay ñulu ci marché bi, mi ngi nii, lii la ñuy dund.
Jigéen ñi sonn nañ de.
Soble nga laal, kaani, persil, pombiteer. Pombiteer léegi luxe la. Frite moom léegi luxe la. Mi ngi nii. Tamaate bu baax bi nee nañ fu mu nekk nii loo ci laal doo dem. Njëkk traay moom kenn gisatu ko. Maanaam yaaboy bi. Yaaboy nga xam ne dañ la ko daan buuñaa, léegi nag wax fa dëgg ne xel luxe la. Ñu delluwaat ci Tribune yéenekaay. Nee na Babacar Mbaye Ngaraaf nag fippu na. Borom Alliance Sauver le Sénégal fippu na. Nee na jot na nag ñu sauver Sénégal. Sénégal fi ñu toll nii, ku ci waxul bee boo nga ne nga muutuwaale ko rek ba faw.
El Ngaraaf.
El Ngaraaf. El Ngaraaf nii waaw, moom ni ñu ko sàccoon feeñ na, am saag ba feeñ na.
Déedéet, 2 million la de moom nee nañ ko
Fi réew mi toll, 2 million di dem.
Boo xamoon nag bu la waxoon la ca ne.
Kayit ya.
Àdduna, àdduna.
Kayit ya gars yi de dugaa tugaa ñu yóbbaale.
Kayit yi àdduna, àdduna la. Mi ngi Babacar Mbaye Ngaraaf nee na nag ku xamul buur dee na ñu ne la buy saay na. Yéen ñaar da ngeen di mën a ànd, ngeen ànd. Manu leen rek lëngoo ne neex na, waaye ko bàyyi mu dem wax bagga, mais ku nekk dem. Mais lii moo mën a am. Ñaar mënu am tant que day taaliba mu banku. Si vous ne pouvez pas vous unir pour l'intérêt supérieur de la nation. Waaye dama ne tas leen nag, ku nekk dem. Waaw, mi ngi nii. Les égos surdimensionnés d'hommes politiques ne doivent pas donc bloquer la marche du pays.
Non, léegi loolu dootul amati.
Di leen teg mbagg bi.
Bas a sifflé la fin de la Il a oui ba wane beneen posture bu bees.
De la récréation. Bu bees.
Ah oui, mooy njiit réew mi léegi.
Léegi maay jiit.
Waaw.
Lii moo tax nag yéen kaay bi nee na.
Mooy doxal.
Le président Diomaye Faye limoge un DG de PASTEF et place cinq nouvelles têtes. Opération lan li désonkorisé la ñuy wax wala nan wala lu mu ci mën ci doon daal. En tout cas waa Pastef yi doon jiite. Fu mu nekk nii.
Mais foofu Nag à Aprosi moom il y avait un souci quand même.
Foofu noonu.
Foofu amoon na problème, oui, mais wax nañ ko fi ba tàyyi.
Wala fii lañ ko njëkk a waxee sax.
Oui.
Jàmbatoo waa ñu fi ñu fi jàmbat nañ fi lu ne dañ na faale
Fii lañ ko
Directeur yi nga xam ne yëpp moom dañoo am problème moom sa waay foofu ngay tàmbalee ñëpp daggal.
Daggal daggal daggal.
Ah mais.
Mi ngi nii, Diomaye dàq na DG bu kenn benn ci DG bu Pastef, dugal na yeneen juróom. Lu mu ci banti doon nag, xatraay yi nga xam ne moom lañ daan gis ci répondeur automatique yi, DG yi nga xam ne buñ nee cere ji saf na laaloo sax nga génn yuuxu, utiliser ay expression yoo xam ne ak ay qualificatif yoo xam ne boo koy liir di miir gisatuñ ci kenn.
Wàllu teen, wàllu teen la.
Waaye seen cell gi ngeen nekk di yéen DG yi, PCA yi, ministres yi.
Mais ñoom ñëpp Sa waay nguur du caaxaan.
Seen cell gi ay nelaw la wala la?
Moom kay di ngeen war a déet moom bañ a cell.
Yéen da ngeen nekkul ci réew mi wala actualité bi da leen rëcc?
Ah, ñaari kuy yi xeex yow lu ci.
Te yow ñaari kuy daan xeex, yow militant daan xeex sax, militant rek daan xeex nga génne wax.
Ngeen posé. Am na ci DG bu mag moom boo xam ne moom.
Yéen da ngeen nekk congé wala?
Am na DG bu mag boo xam ne moom. Fu ñu mësaan a wax sa waay moom mu Mais léegi.
Mu génne xatraay.
Pat.
Mais léegi seen cell gi lan la? Sama grand frère Vieux nee na bon retour à Abdou Nguer. Waaw, mi ngi nuyu Thierno Diop, Mamadou Fofana.
Mu koy fay.
Borom ñaari galon yi. Mi ngi waaye léegi seen cell gi laa leen laaj, yéen lan la? DG, PCA, ministre.
Mambay.
Lan la?
Mambay, golo xam na kër gu bëri ci xaj.
Waa duñ 72 heures.
Golo xam na kër gu bëri xaj.
Wala 72 heures existé tout. Ah, damay laajte rek nag, saytaane wu ma de. Tribune yéene kaay nee na. Abdou Nguer Yacine, noo mel ni ku muuma nii ci diggante bi?
Lees waxul.
Mi ngi liyaar. Léegi Abdou Nguer, laajal ma ko lu mu nekkee tey. Abdou Nguer génn na enfin libre. L'inspection générale de l'administration de la justice nag donc saisie d'une plainte jëm ci mbiru Lat Diop, maanaam Lat Diop sax, Lat Diop ma nga ca këram moom it. Ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Ah, waaye laas yéen kaay laaj ma lu mu wax. Polémique ambiante, Sonko Diomaye, le choc des contre-pouvoirs. Yéene kaay baa ngi nii. Man gaañ ñoom dañ doon wax anti système, anti système, waaye fu mu nekk ñoom ñaar ñëpp système la ñuy xëccoo. Aïda système, Mimi système, ñoom ñaar ñaa nga ca système nga. Kon sañatu leen fee wax naan anti anti anti. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk di laas yéene kaay. Le Quotidien yéene kaay nee na Mimee ngi ñëw, Mimee ngi ñëw, accélérer la cadence. Coordonnatrice de la coalition Diomaye président bu bees bi mi ngi nii, waaye dafa mel ni bayreem ba bariwul de ci biir Diomaye président. Bayre bi daa mel daa des, ndax nag am na waa Pastef fi fa nekk ne nañ mukk ñoom Aïda rek, Aïda rek. L'Observateur daal di dikk face au ministre, Diomaye s'explique. Mamadou Fofana mu ngi koy wax sànq. Diomaye bu bees samp, les révélations d'une prise de parole politique inédite en conseil des ministres. Daanaka démb conseil des ministres ba daal, waa ji xamal na leen ne bii ngeen di gis nii ndekete du yooyu, bii du boobu, bii Diomaye bu bees la. Dikkaat na ci attachement bi mu am ci coalition Diomaye président ak la sabab mu tabb ki nga xam ne mooy Aminata Touré. Réplique bu Pastef, accusation yi nga xam ne nag daanaka ñu ngi koy faral di dégg ci yenn ministres yeex ñu ni xeetoo am naam amul, li ci kanam raw li gët. Réew mi quotidien ne fii réew mi toll, Bassirou Diomaye daal moo samp jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Chronique d'un désaccord annoncé. Bassirou Kébé, Waly Diouf Bodian, joom jéem nañu doon jéem a daal moom xam naa naan nañu jéem a wax, waaye ñoom ku ci wax da ngay xam ne lii li ñu wax ajul ngooñ. Man Waly Diouf Bodian, poste bi ma liir ak poste ya ma daan gis moom daa mel ni vocabulaire daf koo léer réer, moo ya mu daan ut qualificatif ya mu daan utiliser. Waly ndax fii moom dafa jënd glace, dafa raay. Bassirou Kébé ma doon jéem a wax sax moom it ay waxam wax fa dëgg moom gëj nañ ko dégg moom. Abbas wax na. Ah, ana gars yi, ana Abbas, ana Amadou Ba? Ah, gars yi génn leen waay, actualité bi laaj na nag ngeen génn ngeen wax.
Amadou Ba, c'était le plénipotentiaire de Diomaye.
De Diomaye.
Moom bu jegee doon am, est-ce que du bon?
Ah, moom du jóge fële. Très bien, ku si nekk ak la gënal, mais il faut ngeen génn wax na parce que yéen a ñu tàmmal seen wax yi. Vox Populi, pôle judiciaire financier, nouvel épisode dans l'affaire Farba Ngom. Maître Moussa Bocar Thiam attaque le président donc collège des juges d'instruction devant IGAJ. Mu ngi nii, il sollicite donc de vastes investigations sur les agissements répréhensibles du magistrat Idrissa Diarra. Mi ngi nii moom Moussa Bocar Thiam. Waaye Abdou Nguer génn na nag, condamné mais libre. Mu dese ko beneen procès, waaye Abdou Nguer ñibbi na démb. Gis nañ ko sànq nii rek, mayoon nañ ñu image yi ak sourire bi. Kon nag gaa ñi nee nañ Abdou Nguer mii demande nationale la woon. Kon nag génn na, ñu xool nag ndax Abdou Nguer bu bees la, Abdou Nguer bii duggoon moo génnaat, wala Abdou Nguer bii duggoon beneen moo génnaat, Abdou Nguer bu Bambey wala Abdou Nguer bu Sénégal. Lu mu ci manti doon, Abdou Nguer bii duggoon daal xam nañ ko. Ñoo ngi toog na di xaar Abdou Nguer bii génne ban la ak Badara Gadiaga. Yàggatul dara, xam naa Badara moom léegi mu génne. Abdou Nguer ñu koy nuyu bu baax, waaye sunu waa ji namoon nañu ko nag. Après la guerre des communiqués, l'heure des déballages. Mi ngi ni coalition présidentielle.
Mame Yacine daa bëgg ñu xëy.
Daa bëgg.
Abdou Nguer rejoindre matinal bi. Xam nga bu rejoindre fi gars yi ci buntu bi la ñuy.
Waa Moo ma jaaxal. Bougar Diouf nee na Pastef n'est même pas membre officiel de la coalition puisqu'il n'a jamais signé la charte. Waa lii kon amoon na ci xanaa lu ñu yëgul. Ahmed Diallo gox bu bees nee na j'ai vécu les faits de l'intérieur, je parle par devoir de vérité pour que ceux qui mentent aujourd'hui ne réécrivent pas notre histoire commune. Te yàlla potum biir la, waxtaane leen ko ci seen biir rek, seen xurfaan la, suñu yoon nekk si ba ñuy sëqat. Yéen waa coalition Diomaye président. Le Témoin, gestion du Prodac, Pape Malick Ndour et Mamina Daffé épinglés par la Cour des comptes. Mbadou de graves manquements décelés. Nee nañu am na ay manquements yu bari yu nga xam ne gis nañ ko, ay incohérence am na ci paiement des engagements de l'État envers la BNDE. Waa Prêt wu 10 millions bii nag.
Pourquoi mu def épinglé entre guillemets?
Ah, moo jaaxal ñëpp, xëy na dina ko leeral.
Xam nga kiy dégg épinglé lay dégg. Déggul gi, gisul guillemets, xam nga ñi nga xam ne dañuy déglu.
Waaw, dañ ko def entre guillemets, c'est vrai.
Non, booy informer, il faut y aller de but en blanc, il faut dire épinglé carrément, bu dee li ngay wax daf la wóor.
Très bien.
Ay entre guillemets.
Waaye Abdoulaye Seydou Sow ñu ne 10 millions yii nag, loolu it war na leer. Terra faillite fii réew mi toll, le Dakar waa nee na gannaaw seen Terra Mumbaay xumbaay Terra meeting bi ñuy woote woon, tey jii Terra faillite la Sénégal taxawee. Mi ngi nii, le Sénégal dans le trio africain des économies, donc en danger après kaddu ya nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko. Lii moo suuxal Sénégal ci wàllum koom. Abdou Nguer libre, Badara Gadiaga tient bon, traque des chroniqueurs, l'effaceur. Daanaka nag ñii moom kenn jot leen effacé, génne nañu. Le Dakar waa yéenekaay bi moom moo ko xamle. En relief, économie agricole et relance industrielle la woote. Diomaye Faye lance la campagne arachidière et relance la Sonacos. Mooy li ma wax rek, tant que dénku leen yenn direction yi ay boroomi xam-xam, daanaka nag dañuy tourner nii rek, lii la ñuy continuer di dund rek. Mi ngi critique yéenekaay, désavoué par le président Diomaye Faye, le maître du brouillard, donc au cœur de la tempête. Waajaa ngi nii lay doxale, nee na maître du brouillard, xët ci lëndëm, dóor ci ku ne, tiire ci ku ne. Tey président Bassirou Diomaye Faye xam nañ qui est le maître du jeu. Mi ngi ni teral ci yéenekaay bi, nee na Diomaye Sonko, le choc des ambitions. Ay waay, waa léegi DG bu port, ay waay, waali waali na gars yi dañ koy namm de fii réew mi toll, am nga fi parole de waali. Diomaye impose son agenda. Mi ngi ni Diomaye bu bees, tension dans la mouvance. En plus de la nomination de Mimi Touré, Abdourahmane Diouf retourne au Brésil pour le COP 30. Xanaa kon Abdourahmane Diouf moo samp, xanaa kon As mooy Diomaye, Diomaye mooy As. Pour ñii di xatraayu rek, ñu leen di wax bon xatraayu. Limogé ou démissionnaire, le PM face à son destin. Yéen kaay bi daal dina ci dig Cheikh Amar dément et porte plainte, accusation d'accaparement foncier à la cité des Almadies. Acey, loolu beneen cas la. Les Échos, conséquence du refus de restructuration de sa dette, un rapport met le Sénégal dans le rouge vif. Xanaa kon Sénégal fu mu nekk nii nag, wax fa dëgg, cin luy bax la, benn duq seddul. Nee nañ Gabon, Mozambique, daanaka ñun ñoo ngi nii, ñoo ñetti doomi pend naar yi nga xam ne wàllum koom daal ñun fu ñu jublu sax, est-ce que dinañ ñu lebalati? Sénégal mi ngi ni, ah, kii ngi ni ngeer ngoogu sa ginnaaw. Affaire Farba, le juge Idrissa Diarra vilipendé auprès Ah.
Ah. Nee na ñu ngi noonu di ñëw, ñu ngi si yoon bi.
Ñu ngi ñëw nii.
Waaw.
Waa, nee na ñu ñëw.
Abdou Nguer ak ñoom seen nag.
Nee na ñu ngi leen di xaar.
Kile Mouhamed Ndoye, ñu ngi leen di xaar.
Ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar. Diomaye Sonko, waa dama ne ànd bi baadu dafa daf fi doxe jeex, point d'interrogation la de, laaj la. La fin d'un compagnonnage mi ngi nii ak li fi xew yépp. Dans un communiqué, le bureau politique de Pastef soutient que Bassirou Diomaye Faye n'a pas le pouvoir de démettre Aïda Mbodj. Ñoom fi ñu teg seen tànk leer na. Yow président Bassirou, amoo benn pouvoir wala yelleef bu la may nga dàq Aïda Mbodj. Kon Aminata Touré mi nga sant xooluñu ko.
Naam, il est 8
8 heures jot na.
Waaw.
Daanaka lépp jeex na de. Diomaye Ousmane Sonko, duel au sommet, silence sur le quotidien. Yàlla baax na. Ana Odia?
Odia ngi foofu de.
Odia mi ngi nii. Kon na nag 2029 la ñu jëm. Odia daal di dikk ci actualité bi. Benn oto, daanaka nag chauffeur bi moo di kii di Diomaye, ka nekk ca pegg ba moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nankaan jàddal, ñun waa APT 2029 ñoo ngi ànd ak Aïda Mbodj. Diomaye nekk déedéet, ñun ñoo ngi nii dañuy jubal, ñoo nga ca arrêt Mimi Touré. Xaw ma nag finalement ñun ban arrêt la ñuy mujjee teeri jee Sénégal.
En tout cas 2029 ngi nii daal.